Ko ak li nga xam ne moom moo di Observateur.
L'Observateur, ñi ngi ko doon wax sànq ak xar kanam yoo xamante ne gis nga ko, accident bi amoon, ay jigéen ñi bari nañ ci torop. Ngeen gis ni ndeysaan ñoom it ñu bokk ci 12 yi doomu aadama yi ñàkk ci bakkan seen bakkan. Accident bi nag mi ngi amee ci yoonu Njum wi démb la. Blessé yi bari trop, ba tax na kon témoignage u seeni wayjur, ñoom ñu ngi dëkkoon Xañam foofa, nit ñaa ngi ci tiis ak naqar. Démb gis ngeen kon jëwriñ ji demoon na fa. Ñëwaat ba léegi ci jigéen ñi, li ñu doon wax sànq, ñoom ñi nga xamante ni dañu wan lor mbas mi tamit mi ngi leen di lor. Boo xoolee ñi nga xamante ni dañoo toll ci diggante, ñu ci bëri dañu ñàkk sax seeni doom laata kon ñu mucc. Li ko waral mooy kon mbas mi bàyyiwul dara, ak tamit defkatu ñaawteef yi, wàllu escroquerie. Mu mel ni waa Division des investigations criminelles daal di nañ rek gàntal pexe ay doomu aadama yoo xam dañoo jugoon di def ñaawteef. Ñoom nag ci ñi doon escroquer bokk na ci kon Babacar Ngom bu Sedima, du toll ci 8 milliards, ngeen gis ko noonu kon. Ak tamit wàllu escroquerie ba léegi, gis nga ko démb journée bi météo na ci Amadou Ba ak Maître Diop ak Inencio Moreno. Ñoom it ndémb ña nga woon ca gendarmerie. Ñu wax ci accident yi ba léegi ak enquête ñëw ci route nationale numéro 2 bi. Démb li nga xamante ni ñoom dund nañ ko, minicar baa ngi nii daanaka rajo xool a def, ndax rek bi mu ku am defee collision ak benn njaganjaay, 10 doomu aadama ñàkk ci seen bakkan ak ñaar. Feuilleton judiciaire bu dul jeex diggante kon Amadou Ba, gis nga ko noonu, mi ngi noonu. Wàllu gaz ba léegi, rawatina nag oxygène bi, dafa mel ni gazier yi léegi ñi ngi xaw a féexal nguur ak Sénégal bi ko soxla. Mbaye Diouf Dia moom dellu na ginnaaw ci candidature am, jàppale kii di maître Augustin Senghor jëm ci élection présidence Fédération sénégalaise bu football. Président Macky Sall moo nekk ci xëtu yéenekaay bi di Le Quotidien, mu jëm ci inscription liste électorale yi. Mu mel ni kon moom Macky Sall daal moom it mi ngi gàntal pexe yi wala yéene yi waa Front de résistance nationale di opposition bi, rawatina extrait de naissance di këyitu judd yi nga xamante ni dañu bëggoon gars yi di ko bindoo, rawatina ñi naan les primo votants. Moom lànk na njiitu réew mi. Accident baa ngi nii kon ca yoonu Njumba, ñaari doomu aadama évacué nañ hôpital principal, 12 génn ci àdduna. Ba léegi directeur bu hôpital bu Dalal Jàmm mi ngi noonu kon moom nee na nag am na ñeenti lii bu réanimation. Ci kanam incha Allah dinañ wax wàllu réanimation ak yu ni mel ak sunu gan di docteur Mamadou Mansour Diouf ma nga xam ne kon ca Bordeaux la nekk, ñëw fii seet suñu tey ñu waxtaanee ci wàllu mbas mi. Kii tamit di kilifa ma ngi ci yéenekaay bi. Ñu wax tamit ak Le Soleil ci wàllu insécurité routière ba léegi, lu toll ci Aïssatou Diop Fall mi ngi perturbé sama revue de presse di fi wis 1000 doomu aadama, 1000 accident ak 836 accident lañ nemmeeku fii ci Sénégal ci 7 weer. Lim def nag ci ay moor bari na trop. Bu démb bi rek moom moo ci mujj, muy loo xamante ni kon démb am na ndaje mu amoon fii ci Ndakaaru. Gars yi daal ñoom ñoo dox boobee bilan. Augustin Senghor ak Madi Touré, 3 fan moom moo des kon ci seen élection. Ñu wax tamit ci wàllu jaloore ji nga xamante ni jànq nekk fële ca Mariama Ba def nañ ko ci concours général. Ñu wax ba léegi ci Libération ak démb ba léegi accident bi moom moo nekk ci xëtu boobee yéen kaay, diggante Njum Gédé chantier la, Njaga Njaay bi ak minibus bi ñoom ñoo daje. Musiba naaru laay la mujj jur, ndax 12 ñàkk nañ ci seen bakkan. Ñu wax ba léegi ci brigade de recherche, mel ni ñii tamit amoon nañ fay jafe-jafe, muy Amadou Ba ak Maître Diop ak Imencio Moreno. Tribune ak docteur Babacar Niang moom mi nga xamante ni kon moom moo jiite suma assistance. Mu mel ni ginnaaw bi ne état bi daf koy plainte, moom jàpp na ni politiciens yi ñoom ñoo aakimoo yorinu mbas mi fii ci Sénégal. Ba tax na moom borom xam-xam bi ci wàllum pàcc daal di rek am benn entretien bu mu accordé suñ ay naataango jëm ci wàllu woowu. Ba léegi yéen kaay bi ñëw na ci accident bi nga xamante ni horreur la, 14 ñàkk nañ ci seen bakkan. Moom la waa Tribune daal di wax ci yoonu Njum bi démb. Bougane moom nee na ma ngay saisir OFNAC ngir gars yi leeral ni ñu yoree matériel médical bi. Ginnaaw loolu ñu wax ci Walf Quotidien ak inscription ci primo votant yi, maanaam ñi nga xamante ni mosu ñoo voté di doog am 18 at war a voté, ak ci jamonoy pandémie bi mel ni l'opposition bi ñoom ñi ngi ut pexe pour encourager gone ñu dem bindu ji ci yooyee liste ubbi 31 fan ci weeru juillet bi ñu génn. Ginnaaw Walf, ñu dem ci yéenekaay bii di Les Échos. Maître Assane Dioma Ndiaye moom mooy layool étudiant bi ne da doon def examen ci place Corom fële ci Diourbel. Àjjuma lañ ko war a àtte, wante njabootu moom li ñuy nemmeeku, li ñuy ragal mooy wàllu traumatisme Ak ci wàllu psychologie, ndax rek ni ko nit ñi mbambee coow li, rawatina ci réseaux sociaux yi ak ni koy ñaawale, xëy na bu ci jógee xel ma mën na am ay jafe-jafe. Ak tamit état bi nga xamante jël na en charge wàllu oxygène ci privé bi. Ba léegi ci wàllu politique ak Sud Quotidien, inscription primo votant yi mooy tout temps yi nga xamante ni mosu ñoo voté te war a bindu voté ji. Mu mel ni kon défi la ngir classe politique bi mën a rek fexe ba ñooñu tamit seen droit civique ñu mën koo accomplir na mu waree. Jeexale ko wàllu tàggat yaram ak Record ba léegi ci waa sunu gaynde yi. Gis nga ko noonu muy gars yi ba ay ñoom Pape Abou Cissé. Mu mel ni kon ñi ngi éviter rek ndaje bi nga xamante ni war naa am seen diggante ak Badji. Jëm kon ci loolu, Krépin Diatta ak San Monaco ñoom it def na daf mel ni sérieuse option ngir mën a qualifier jàmm ci waa tour bi nga xamante ni moo jëm ci préliminaire Ligue des champions. Ismaïla Sarr tamit dafa mel ni mi ngi ci xëtu yéen kaay bi, dafa war a dem feneen.
Dafa am ñeneen a ko soxla.
Waaw, Aston Villa ko soxla, moom Watford la nekkoon.
20 milliards lañ teg ci table bi.
Jar na ko de, jar na ko. Jar na ko, waaw. Beneen gaynde ngi nii ci Premier League, mi ngi noonu kon muy Mendy ak valeur marchande sun gars yi, muy ñoom Gana Gueye ak ñoom Mané ak ñoom Boulaye ak yi boo dajalee daal li ni jar teg ko ci balance, moom daanaka 179 milliards la. Bari na trop. Maître Augustin Senghor a ngi noonu, moom nee na Sénégal manko wuti ndam li. Looloo tax kon mu nekk candidat pour jiite rek Fédération sénégalaise bu football. Jeexale ko sunu làmb ak Gaston Mbengue, mi ngi noonu. Organisation combat Balla Gaye ak tamit Bombardier, moom Gaston mi ngi posé ay conditions ci biir yéenekaay bi, Cheikh.
Jërëjëf, ñu ko di ko jaajëfal bu baax a baax moom Chérif Dia mi doon jukki li nga xam ne moom moo gën a fës ci yéenekaay yi. Cheikh Tidiane Dia, baal naa la, grawul, amul problème. Téléspectateurs yi, mosuma gis ku ragal corona comme Cheikh Tidiane.
Yaa fi nekk di saqatan te ay sunu moom ñëw na, andi na arsenal am.
Ay surtout mi ngi ci.